Tan ngun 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 ngar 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 tagu gu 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 ŋaj.
Nga ni.
Ñunguli ñunguli. Ñunguli ñunguli. Ñunguli ñunguli. Ñunguli ñunguli. Waji. Ñunguli ñunguli. Ñunguli ñunguli. Amaalaw. Ñunguli ñunguli. Woma degen. Ñunguli ñunguli. Mana buur. Ñunguli ñunguli. Katapela. Ñunguli ñunguli. Lekabi. Ñunguli ñunguli. Dino Jees. Ñunguli ñunguli. Madumbe. Ñunguli ñunguli.
Fatou Touré.
Ñunguli ñunguli. Taas ba gillu re. Wuy baaraas.
Ak Mari Njaago.
Couvre-feu. Ñunguli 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 ñunguli. Waji. Ñunguli ñunguli.
Manumbe gaal bu ñu ndogoo ba pare nga jël reeru Aïcha bi yóbbu ko.
Yóbbu ma reer.
Yow sa xol na neex.
Yóbbu ma fenn. Mère Diama da ñay jay na ba da jaay pànk rek naan da koy téye foofu noonu moom mënul sax. Mère Dieynaba Jaay mënul bu mënee na ko fa téye ba ci kaw pare mu jox ko fa néeg.
Pare nga ni.
Ñoom dañoo xamul lu leen di yoot. Ñoom xamuñu lu leen di yoot fii.
Yow doo waay waay man fu ma jëm. Wuyu ma yow xanaa xamoo ne fi lay korité.
Ñoom mère bi sadigul sax. Loolu la la wax.
Ah day ñëw de.
Ah moom affaire am la def mère Dieng bu ko bàyyee baax na bu ñëwul tamit baax na.
Jàppaluloo ko dara nag da ko doon toppatoo dong léegi nag pare na day ñëw.
Daa xamul li koy yoot. Billaay daa xamul li koy yoot.
Man sama wax bariw ci xoolal Doucouré day noppalu.
Ani Pa Doucouré noppalu lu mu def bay noppalu ko.
Day noppalu.
Ah da nga kaa gaañ. Nekk fi di gaañe rek yow. Xaaral sax ma woo Samba Ndour. Samba Ndour nag moo gën a naqaree jot. Da nga koy woo muy bàyyi téléphone am di sonné rek. Bu ma la wooyee boo jëlul damay coupé. Yow sax déggoo sax Samba Ndour. Allo Samba, ça va? Ça va bien, nama naa la. Ani waa Touba yëpp yéen ci jàmm. Ah Samba Ndour nama naa la torop. Yaa ngi ci jàmm bu baax. Weer wi bu feeñee foofu noonu ngeen wax ma ko ndax xam naa ne bu ñu kortewul suba wala ginnaaw suba. Waaw, bu feeñee nga wax ma ko dégg nga. Ok fils, ok Samba, ok fils, merci, bis bis nuyu ma waa kër gi. Ah voilà, comme korite bi nee na suba wala ginnaaw suba damay woo xaar léegi moom. Allo salaamaaleykum. Papa Malaw, ça va, ça va, ça va bien, ça va bien. 5 heures ñëwal ci kër gi dama laa soxla réunion. Bandi woo sax. Ça va pas xar mbee buur ça va. 5 heures, 5 heures ci ngoon boo jëlee taxi am pare ñëwal ci kër gi dama laa soxla réunion. Doo wax de nga naan maa ngi ci xar yi maa ngi ci kii.
Salaamaaleykum.
Eh mon cœur, ça va?
Oui, namm naa la.
Bébé ça va? Nam naa la.
Yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa la raw. Ça va?
Ça va bien?
Ça va, alhamdulilah.
Xoolal xoolal xoolal. Attends ma ñëw, xaaral ma ñëw. Je fais pipi. Xaaral ma ñëw dégg nga.
Waaw da.
Ok da ngaa sañse de.
Ah, merci.
Ok fils maa ngi ñëw dégg nga xaaral ma ñëw.
Pour yow.
Na nga def?
Maa ngi fi. Ça va.
Noo tudda?
Man nen na yaayam.
Neene.
Waaw.
Ah, yow laa dégg fan yii yëpp Mandumbe def le waxtaan.
Ah.
Man moo ngi dégg mu wax def le takk ñaareel.
Waaw, man la kay.
Yow la.
Waaw.
Yow est-ce que yow yaa ngi xalaat bu baax?
Waaw, lan moo nekk ci moom?
Kii benn moom wérul de, dofu la.
Ah. Ah.
Gis nga amoon ne jabari fan bi def ko dóor be def ñibbi see ay.
Waaw. Dóor.
Xoole moom sew laal sax de sew laal.
Lan?
Yow nga xoole sa bopp nga dugg si dof bi. Baax na. Dama la bëgg comme sama doom rek de moo tax may wax bul dugg fii.
Yow xool nga li ngay wax.
Gis nga papa mu dugg sax de daanu ràpp fii. Doo dugg fii.
Nga ni lan?
Man de mu ngi nii de. Gis nga kii maa ko yar si kër bi, xale bu baax mu ngi nii.
Eh li nga wax lépp dégg naa ko.
Oh.
Yow yaa mën a fen Mari Njaago.
Kaane moo feeni foofu.
Yow jaxase rek nga fi nekkee.
Koole bu
Tey moom mënoo wax ba du ma la noq.
ngay doo foofu.
Tey. Da ngaa dof, da ngaa dof, da ngaa dof.
Yow billaay yaa néeg.
Mari Mari lan la lan la ñu ngi jàpp biiram bi.
Mari. Ay waay massa ay yéen fu ñu jëm. Bay jàmm yow.
Dafa réew.
Mënumbe kii mën na am mu am.
Waa jógal.
Mari Mari
Ku lay saw la.
Waa
Du dëgg, day fen.
Mari
jógal.
Sow ma benn lal, day fen.
Yow
Kaay kaay ñu dem.
lan la lan la Mari.
Yow moom gon ak fere ferme ñeent nga mel ne ay daalu carax.
Amul ferme ñeent, amul dara. Bu ngeen ma moytuwul ci kër gi, yéen ñëpp laay ñuus.
Lépp yow la. Lépp yow la.
Bébé may ma. War na la sa greffage.
Ñëw.
Gendarmerie.
Boo ko laalee ma
Waaw.
Demal sa kanam gu ndoog dama daabu doog.
kanamu ndey.
Aare li ma ñëw.
Yow Caterpillar te nga bañ sarante xeer yi bay leen loolu.
Dina dem gendarmerie.
Yow
Xoolal, bul dem, kaay.
Dem këraay.
yow Mari boo mënoon def dara fi nga koy def avant ngay coucher.
Indi kuur bi, indi kuur. Mari dalaa gaañ.
Ma ne
Yow boobu dalaa dugal coup.
Fan la la door?
mu pesi ko mu gaañu ko.
Dafa ni ma xool.
Ma
Ay yow bët bi xonq
Tëflil
ne fee
na di.
tëflil fii.
si colonel Konaté mu bind ma gendarmerie.
Ay bul dem.
Tëflil fii moom la tëflil.
Bul dem, bul dem.
Du ma tufli.
Doo tëflil ma dem duru.
Ay waay waaw, wuy ma, kaay dugal ci biir.
Yaa xam.
Oyayo.
Waa dugal, dugal. Waa dugal ci biir rek, dugal ci biir. Demal ci biir, demal, demal.
Caterpillar bàyyi kii bi nga ñëw ci néeg bi bàyyi kii.
Waa demal, demal. Wu demal, demal rek yow, demal rek, demal dugal.
Dima dem.
Demal nga tëdd, dina sedd. Man Ndumbe moom xam naa ne du ma ci boole wax goneem gii di mel ni espace.
Buy yegg fi may téegal.
Ok, maa leen wóolu woon. Ça va, na ngeen def? Ça va bien?
Waaw.
Ok. Xam naa ne bu ñu julliwul suba dinañ julli ginnaaw suba. Comprendre ngeen? Léegi dama leen di baalu àq, ngeen baal ma àq li fi jotoon am lépp, ngeen baal ma àq yéen ñëpp. Waaw. Comprendre ngeen wala comprendre lu leen?
Demal rek.
Waaw. Bu loolu weesoo nag, jour Korité bu ma kenn woowati naan ma kaay yóbbul ma fii añ ak kaay joxal ma Ndeye Mbaye añ wala Jaal Samba añ, aw ma sax jotu génn di yóbbu ay añ. Léegi responsable la comme yéen. Am naa soxna te mën na am na appel bu may xaar léegi léegi léegi, bu ñu ko validé rek damay amaat ñaareel.
Eh ñaareel.
Waaw. Waaw.
Ayo.
Léegi bu loolu yëpp weesoo nag, laajuma ci kenn avis. Luñ fi togg ci koñ bi wala ci kër gi, maa koy njëkk mos balaa kenn di mos.
Eh waay daw Samba.
Xoola
Man
Xanaa sa kër. Sa
xoolal
sama ci koñ bi laa wax.
xanaa fii ngay wax. Ah ah ah.
sa morom defee newut booy expliquer. Léegi boo waxee war nañ mën a expliquer léegi.
Ci lan ngeen expliqué, laaju ma leen dara, un point c'est tout.
Yow di nga njëkk ñam te sa baay du ko nekk.
Mënumbe
Waaye amul mari ñaago, amul kenn. Paa bu fi dekkoon sax ma noq ngeen xam.
du kuré amul dara.
Ah, ma doxaloo ma.
Mari ñaax rek.
Yow ñam nga yow 2-0 yow.
Yow kii jigéen la.
Amul jigéen, amul dara laa wax. Yow ñam nga yow.
0 3 0 ci yam. Génn kër gi yow.
Rew ngeen trop.
Mandumbe.
Génn kër gi. Yow li ndax ni mu toogee bi yaa ngi armé wu ni yow man yow.
Yow ma xool. Ah.
Ay waay ay waay damm na la, ay waay damm na la waay.
Wuy ma.
Wala dam. Sa dinga.
Yow ba nga xamee ne yow jigéen nga, moom góor la, looy xeex ak moom?
Oh. Waaw. Dama dem.
Jugal.
Ñëw wuti sama rapide gaaw.
Jugal, jugal, jugal.
Yëkkati ko.
Kaay, kaay, kaay toogal.
Eh déedéet kii.
Bàyyi ko mu toog ni, toogal.
Hôpital.
Na toog, toogal.
Hôpital.
Kan.
Hôpital.
Waaw, toogal rek, toogal.
Wa déet wuyu ma.
Waaw, toogal da pare, toogal.
Da da ñàkk bakkanam.
Ah. Kan.
Toogal ba pare, toogal.
Affaire bi moo dem lii lii moo dem.
Lan.
Léegi maanaam xam nga nan la ñuy def?
Waaw.
Baa ma dem wooy Ibrahima Domingo mu ñëw yóbbu la hôpital faj la.
Waaw. Waaw. Waaw.